Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ba tey ñu tegaat suñu baaraam ci coowu fonds politique. Li tax ñu dellu si waat ci it nag mooy dafa am ku génnaat ci pénc mi, waxaat ci wax ju dëggal li ma waxoon, wax ju dëgëral li ma waxoon, muy Bachir Fofana. Su ma juumul, journaliste la wala yu demee noonu. Bachir Fofana nag, li mu wax mooy lu mel na li nga xam ni moom ñiy layyil fonds politique moom la ñu wax. Moom nag ñaari kaa la ci indi, ne tey jii boo xamee ne benn këru diine, gàmmu gi jub si na, ñu dagg leen facture ndox wala électricité. Nee na est-ce que loolu président de la République day toog di ko seetaan? Nee na day tibb ci fonds politique yi, régler problème bi, ñu jàll. Lii de, yéen Sénégalais yi, yéen doomi Sénégal yi nga xam ne yéenay ñaq di dajale di teg ci loxo yi ñi nga xam ne moom ngeen dénk réew mi, nii kat la ñuy def seen alal, bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul. Bachir Fofana mii wax, bi fi Macky Sall di nekk, bokk na ci ñi jege woon nguuram. Yéen daal, seeni facture, muy ndox di courant di leneen, yéen seenu xiif, seeni mar, seenu rafle, seen feebar te fajuwu leen, yoonu caisse noire nekku ci. Caisse noire daal nangami milliards la yoo xam ne wërta jeex ci at. Moom la ñu jël teg ko ci loxo yi ay nit, ñu cay def lu leen neex, te nee na duñu ko leeral. Xanaa moos sa alalu bopp sax, soo dee nit, war ngaa xam fu mu dugg. War nga su weer dee wala boog bu sa salaire daanoo, da nga dugg ci sa biir néeg, bind, jël saw kayit, bind li nga yoral boutique ba, li nga yoral keneen ak keneen, ordonnance bi nga yor pharmacie ak yeneen ak yeneen. Xanaa loolu moos da nga ko def ci sa alalu bopp ji nga xam ne yaa ko liggéey, ñaq ko. Waxuma laak loo xam ne ay baadoolo ñoo ko dajale def ko ci sa jiba. Mu tegaat ci it ne équipe nationale, misaal la joxewaat, war a dem football yi, ñu ne Madagascar la wax. Madagascar ma nga ca catu Afrique. Nee na ñu ne dañuy ndax dañuy dugg ci ay vol régulier, mooy vol yi nga xam ne rek ñoom xëy na conditions yi na mu war a demee demeew ko. Nee na président de la République jël avion jox leen ko, frais ci aju yëpp, loolu président moo koy jël, ci caisse noire la koy jëlee. Ñii daal dinaa leen xamal leen na maa leen ko wax, répété leen ko. War ngeen a xeex xeex bu ko jar, boo xam ne bii taxaw jonn lay laaj. Alal ji nga xam ni moom ngeen di ñaq di ko joxe, saax-saaxee gi ñu koy saax-saaxee moom dakk. Suñuy doom ak suñuy sët waruñu fee fekk lii. Ñaaw na, yiwa dina, jekk dina, jaadoo dina. Ñeneen wax nañ ci yeneeni exemple nag, te ñoom ñépp mentalité bii la ñu am: pàccoo, pàccoo, loolu lañ ci am. Foofu la ñuy yem ci tomb boobu, soog a ñëw ci yéen ci suñu waxtaan. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan it, di wax ne noonu li ñuy wax, ay nit lañ koy waxal. Nit nag buñ koy wax, ginnaaw bi mu nekkee tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, tànkam féete suuf, boppam féete kaw, soo ko gisee xam ni kii ba ni aadama la, insaan la. Loola du doy mukk Ngir ngay wax ak moom. Moom su boobaa li xar yi am, nag yi am ko, giléem yi am ko, moom rek la am, mooy bopp ak tànk ak loxo ak nopp ak bët ak baat. La nga xam ne mooy tax ngay mën a wax ak moom mooy la nekkul ca xar ya, nekkul ca bëy ya, nekkul ca xaj ya, mooy xel. Xel moomu mooy tax ngay waxante ki ngay jàkkaar lool. Te wax jooju mi ngi am njëriñ nag, xëy na kemtalaayu yow looy leeral, waaye mu ngay ëppati njëriñ kemtalaayu moom fu déggam toll wala fu mu bëgg a yóbbu ak déggam. Ndax mën naa doon ko amuk dégg, dégg la lool, waaye nag das benn place di seet moom la muy dégg la ko ca neex. Kon kookaat du neex a waxal. Kon ñàkk dégg doyul, waaye dégg fekk nga tayle sam xelit, kooku ba tey moo yéesati booy seet. Loolu nag mooy li nu dal ñun ci wax ji ñuy def bés bu nekk, di ko jaarale ci réseaux sociaux yi. Ndax nag misaal mu ne dinga ko joxe ba tàyyi. Misaal mu ne, misaal bi ma ciy joxe ci définitivement muy bu mujj. Tey jii bu fekkee ne ñaari way dencante dañoo ànd, nga ñëw ku jigéen ki wala ku góor ki ni ko: "Ah, yow de sa jabar ji gis naa ko bërëb sàngam, gis nga wala gis nga lu koy nuru wala gisoo, da ngay rambaaj." Lu ca mën a doon, wax jooju génn ci sa gémmiñ ba waa ji dem wax ak jabaram, ba dóorante am ca, saagante am ca, ba sëy ba tas. Bu tasee ba mu def ay weer, nga dikk taxaw ci pénc mi naan: "Man de maa waxoon li tas sëy bi, waaye maa ngi baalu àq de." Est-ce que yaakaar nga ne baalu àq boobu rek mooy régler sa problème yow? Dégâts yi am, yàqu-yàqu yi am ak fa mu tàmbalee fa mu yem yépp, est-ce que loolu baal ma àq, maa ngi jéggalu ci pénc bi? Kon def leen ay nit nag, def leen ay nit. Ñi génn ci pénc mi di wax seeni wax yi wér ak yi wérul, di ci yàq ay deru gor, di ci fitnaal ay nit, di ci tooñ, ñu toog ba yàgg mu génn ne: "Man kat maa ngi jéggalu." Nga ne jéggalu na, jéggal leen ko. Yow yaay jéggale, jéggaleel sa wàll, waaye waroo ne jéggal leen ko parce que xamuloo lan la def ñeneen, fu jëf ja toll ci ñeneen. Ngay dégg ñu lay tontu tontu yow naan la: "Waaw, yow mii jéggalu nga fi." Benn yoon dey fàttaliku naa ko bopp, dama fi tudd genn gone gu jigéen. La tax ma tudd ko it nag, ñu ngi koy delloo si fan yi, nit ñaa ngi koy teg ci réseaux sociaux yi. Mu toog tuumaal gor, wax ne mooy faru diw, moo ko def nangam sax ba kooko yóbbu nañ ko hôpital, dégg ngeen ko. Ma génn ne lii de du rafet, ñu koy def ci pénc mi di ko continuer. Xale ba génn, wax nañ ma ko de, bés bu ne ma ne leen sant naa Yàlla ba ma déggul la mu wax, lu ko neex la ma wax. Samay mbokk di xuñ ci seeni karaw, samay xarit ak samay soppe di xuñ ci seeni karaw. Am na ci ñu ma mere lool, waaye Yàlla dajjantul, nelawul. Génn naa nag keroog jéggalu leen ngir may gi ma may kooka bunt, waaye jéggaluwuma ko moom la ma wax, jéggaluwuma la ma def. Kon wax ji nañ koy ràññee. Man duma fi génn di jéggalu. Ku bëgg vaaral, 2016 ba léegi maa ngi ci internet bii, Facebook ak YouTube. Ku bëgg laa wax, indil vidéo bu ma waxee lii, wëlbati ko wax la ca des, indil. Loolu rek laay lancé défi ku mu mën a doon. Man lu may wax, lu ma gëm la, lu nekk ci sama biir deret di daw. Kon mënumaa toog ba yàgg ratt deret ji defaat ci jeneen deret, mënta ne. Te nag lépp lu waay wax du may fajal suñu bopp.
Sama bopp déedéet. Kiy faj, kiy saafara, moom mi ngi dégg, mi ngi gis. Am na ñu naan la waaw, doo tudd Ousmane Sonko, ñii ne la yow de xanaa Jomaay nga yëpp. C'est-à-dire mentalité bu suufe bi, bu rétrograde. Moom daal boo waxee jëm lu xaw a jëm ci boor bii, ñu ne la kee ngay xeex, kii ngay contre. Ñoom ñaar ñëpp bés bu ne ñii ne la yow doo wax Jomaay dëgg, parce que foofu ña nga far fa ca des. Nga wax jëm boor bi, am ku la ne yow daal ñëpp ngay tudd ba mu des Ousmane Sonko. Waaw, léegi fu bopp di sedde? Fu bopp di sedde? Mbokk yi, fi ñuy daaneele suñu kàddu ak yéen, te moom sax moo gën a am importance ci li nuy wax. Gis ngeen ne jamono ji ndaw ñi bari na lu ñuy faatu lool ba jéggi dayoo, di jànkonteeg tolof tolof yoo xam ne yi jéggi na dayoo. Toog naa ci biir ruq di ci xalaat, di ko seet, di ko seetantal. Ndax nag ci jamono yu jëkk ya, rawatina ñun ji ñu fekke waaye ba jiitu, li ñu xamoon mooy magay dee. Te loolu mooy règle, parce que xërëm la, màgget dafa màgget, dafa dem ba jeexal dem. Mais xale bu toll nii rek, ah, lu néew nga ko daan dégg. Ndaw lu dee, ay paa ki meer rek ñoo daan dem, li ci ëpp bokk. Buñ demee ba jamono mu mel ne loolu dañ ko jàllar bi, day jaadu nag ñu taxaw seetlu nag. Man nag li ma jàpp ne moom bokk na ci sabab yi, xaw ma nag ndax nag day maandu, da ngay maandu ci lenn li, waaye li ma gëm daal mooy àq bari na ci soo demee. Ñàkk nañuy kersa, ñàkk nañuy teggin, ñàkk nañuy sutura. Guney ndaw yii ñi ci commencé 15 ans, 16 ans, commencé am doole, ba ñi ci am 35 jëm 40 ans, rabu àll yee leen tane. Yar leen seen doom yi. Ku yarul sa doom, wallaay jinne dana la ko yaral. Xëy suba bàyyi mu dem, xamoo fu mu yendu, xamoo fu mu fanaan, xamoo ci lu mu nekk. Sa doom léeg-léeg mu ñëw 2 heures du matin, nga dégg muy tijji ay bunt. Loolu bu ci ay jooy toppee, waroo ko naqarlu. Bala nga ci am nag firnde yu wóor, da ngay ne ci mbedd mi, ci tëli bi, nga xool xale yi Louga gi, jakarta yi ni ñuy def ci mbedd mi ëpp na. Baay yaa ngi gis seeni doom di ko def, ndey yaa ngi gis seeni doom di ko def, yor moto vidé compteur am di wiij wiiji ci diggante oto yi. Hôpital bi démb ak bërki démb yépp fa la nekk. Urgence démb kenn mësta gis la fa ne. Far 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 far, ku dugg ñu ne la Jakarta, ku dugg ñu ne la Jakarta, ku dugg ñu ne la Jakarta. Te dara reewande gu tar rek. Boole kook di jaxasoog seeni baay ak seeni ndey, di leen saaga ci circulation bi. Xale bu la ci wiccax logo sa saaga la la def. Wax mu joxoñ la baaram, saaga na la. Ci kaw lan? Dawalam bu ko neex, bëgg laa doubler droite. Façon bii xale yi nekke ci mbedd mi, boo gisee ñuy dee comme ay weñ, danga jur doom, yéene woo say doom dee. Waaye xam nga moos ne ñii ñuy def moom àndut ak mucc, àndut ak am jàmm. Ngi saagante, ngi xastante, nekk ci TikTok bi, nekk ci mbedd mi, nekk fu ne, foo dem fekk leen fa rek ñuy lëmbee di waneeg njëbur. Te xale yi, ñett waxoon naa leen ko fi, ñett yi dong mooy tax ñu may la jàmm. Ñett yëf boo ko amul, xale boo ci sóoru yàq, yàq nga sa àddina. Xale bi day bu jàkkaarloog yow, na fekk nga yor doole, gën koo réew te bañ koo yërëm. Mooy bu njëkk bi. Ëpp ko doole, gën koo réew Te doo ko yërëm. Dana la respecter par force, parce que jom la ñu amul nag boole ci. Bala ñoo ñeme rek def mbooloo. Waaye ñoom rek individuel du ŋaang du ne miix, nga xam ni kon ki nga amal affaire du nit. Bu loo ëppee doole da lay jalgati. Reewane nag moom waxaalew ma, amul lum la jomba wax. Ñaareel bi mooy boo bëggee jëflanteeg xale fekk nga yor ndombo tànk, dana la respecté. Boo ko mënee yendal ci bërëb, ay bokkam taxaw ca naaj wa di ko xaar, par force dana la respecté, parce que loolu la ñu gëm. Ku leen toroxal moom la ñuy mëneel. Bi ko ñetteel mooy ñu gis ci sa loxo bii lu ñu bëgg, yaakaar cee jot. Li fekk bëggatuñu ko, amatuñ ci yow respect. Bu ñu demee tamit ba jotuñu ci te mu wóor leen ne duñ ci jotit, amatuñ ci yow respect. Waaye buñ ko bëggee, yaakaar koo jot, loo xam ci lu baax dañ ko jëflanteeg yow, respect, te dañu ciy boole di raam ak a sukk. Façon nit bi nag foo ko gis, xamal ne kii moom yàq na àddinaam, wala boog yàq nañu àddinaam ci éducation bu bon bu ñu ko éduquer. Kon mbokk yi, parents yi, nañu gën a góorgóorlu ci suñu doom yi, di leen woo ci biir kër yi, di wax ak ñoom bala ñoo xëy. Bu ñu wàccee nga leen di dëj di wax ak ñoom. Waaye nag on éduque par l'exemple. Am na noo xam ni bu ko baay melee wala ndey mel ko, doom di jëflanteeg ñoom noona, bu génnee ci mbedd mi noonu képp lay jëfee. Et su boobaa nag ku yaroowul ci biir kër ga, mbedd mi yar la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.